Nationale.
Macha Allah.
Ndax mi ngi génn ci réewam dem di jàmmarloo beneen doomu réew. Di jël raaya bi di ko indi. Lii état nit ñu mel nii daf leen war di reconnaître. Ndax mi ngi xeexal dëkkam. Te buy saa bu demee dem buy ñibbi si dëkkam dañoo war a génn teeru ko ndax xam ne dañoo am jàmbaar.
Dëgg la.
Jàmbaar dañ faw Fatma ñuy nungul jàmbaar yi ci biir jàmbaar yi. Ñii aw ay ndaw lañu. Te boo xoolee ni réew mi di bari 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 ay banditisme lool.
Micro, micro,
ñu ci baree baree bari dañuy dagg seen yaram.
Dëgg la.
Bari na xale yu ci baree bari dañuy suus di mitti. Non Fatma, ay wax laa lay wax. Kon ñu mel nii tey di raayante di xeexal seen réew. Ñii bu ñuy ñëw seen waa gox dañoo war a génn teeru leen aéroport wan ne am nañu symbole bu mel ni caatu Yoof.
Dëgg la.
Bu jongante. Tatagal ko, ñoñal ko, ndax noonu la nit di jàppe doomi dëkkam. Mi ngi mel ni caatu Yoof bu ñuy gunge arène nationale, bu demee Japon raayante ji dañ ko war a gungewaat.
Dëgg la.
Jël ci ko aéroport, yóbbu ko ba këlam, daral ko ngir bu demaatee mën a jàmmaarloo ak ñeneen.
Dëgg la.
Jërëjëf Fatma, dama doon nuyoo rek.
Ah.
Jërëjëf.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Ah, sans plus tarder, Khalil Habib, combat bi nga xamante ni moom lañ mujjee kii muy Modou Anta ak ki nga xamante ni moom mooy Prince. Xam naa Makan dañ ci waxtaan, mais Makan, combat boobu pendant, avant et après bari na coow, surtout ci wàllum mystique, ci wàllum ay voyants yoo xamante ni ay mara yu génn. Xam nga combat boobu dafa mel ni xawoon nañ koy yàq tuuti, Makan, combat boobu.
Waaw, làmb la woon bu neex. Làmb la woon boo xam te ni làmb bu doy waar la, làmb la woon boo xam te ni Sénégalais yépp ñu ngi ko doon bàyyi xel. Mais li ma ci gën a jaaxal mooy làmb ji bi muy ñëw dafa am ay sëriñ su baree baree bari dañu kenn noonu communiqué. Communiqué bi ñu communiqué mooy Modou Anta la ñu gis ne moom moo yor ndam li. Man bari nañu baree bari ay maara lañu. Di ay ñaankatu Yàlla woo ma ne ma man kat li ma xam mooy li ma gis mooy Modou Prince jekkul, Modou Anta moom moo jekku. Ñu dem ba le jour si di combat, ma gis ki nga xam ne moom moo di Prince daan Modou Anta, mu am nag lu ma jaaxal lu baree baree bari. Dem naa sax ba ne gëmatuma samay sëriñ. Ñu demaat ba ci biir déggaat ay wax yu ci am. Mooy dangaa ndam dalaa jaral nga sacrifice sa life, ndam dalaa jaral nga sacrifice bul njëkkeentu pour nangam nangam. Mais lépp ci làmb la rek.
Dëgg la.
Lépp rek ci làmb la, te làmb nag Fatma daa bari lu mu baaxoo.
Dëgg la.
Làmb daa bari lu ci nekk, làmb làmb la. Da ngay làmb daj mbaa nga làmb doo daj. Mbër dina jekk ba dugg ci biir arène nationale bi ñu foqar ñi ndamam. Mbër dina jekk def ay saraxam tegtal ba génn këram ñu nungu ndamam. Mbër dina jekk ba jàpp ne jekk na ba ñëw ba ci biir géew bi ñu nungu ndamam. Làmb li ci laxasu daa bari. Làmb mbootum biir la, mu ni ki ko tudde làmb sax xamul li mu ko tudde, ndax làmb la.
Ndax làmb la.
Waaw, làmb dafa doy waar de Fatma. Des fois nga gis mbër moo xam te ni Fatma bu la waxoon li muy dund, wax li muy jànkoon teel bu duggee ci biir géew, wax li muy yëg ci yaramam, nga xam ne làmb làmb rek lay doon. Kum jaral nag mooy sacrifier doomu aadama ngir bëgg am ndam. Na xeraat ëllëg ñetti fan yi bàmmeel ni ko Sëriñ Sam Mbaye di waxe. Lu la neex defal, waaye faaw rek nga jaare ci.
Dëgg la.
Ay guddi gu njëkk ci bàmmeel Fatma. Ñu yeew loxo yi, yeew tànk yi, saañ bakkan bi. Tuur la tuuti parfum miski. Saañ bakkan yi ne la jomm ci mpax. Tëj suul ne wëriñ. Fatma, bu ñu nee wëriñ Fatma.
Ay Makan nag, état ñun ñu ngi dund. Ah Makan nag Ah.
bu ñu nee wëriñ. Faaw nga am loo yëg, moo tax ku ci tax làmb wala succès doomu aadama jaral la nga bëgg a am ndam ba tax nga def yenn yi. Ah, yaa koy weetoo de.
Mais ñaari version yi noo ko gisee? Gis nañ Prince dafa def sortie wax laay goote démb ma jël ko moom mu wax, mais ñaari sortie jàppoon ne waroon naa mën a ñàkk.
Waaw, kërug dóore de kërug fayoo ko tas.
Ok.
Boo waxee ku wax ba taqal ma dinaa wax ba setal sama bopp.
Ok.
Àdduna noonu la. Prince moom moo warta na wax.
Waru woon wax.
Làmb bari na ci ay mbër yu baree baree bare bu ñu ci bari seenu carrière yàqu na nax saay te mbër leen ko teg.
Dëgg la, dëgg la.
Fatma, naa la wax mbër li ci gën a doy waar mooy mbër saa boo leen di bëri di jongante mu dugg Casamance, dugg Kanilaay, dugg ci dëkk dëkkaan yi, sëriñ yépp jox ko mu ñëw sëf. Moom it mu def noonu, ngeen bëre daan, nga bëre daan ko, day jàpp ne la mu defoon baaxul. Bu amut expérience dëgg wala gëmut Yàlla dëgg da koy dindi, ah bu baaxoon duma daan, fekk lay de daan sax booba heure baa jàppagut, mais bis bu jàppee mbër ma naax saay. Bari na ci mbër yu baree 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 bari seeni adversaire rayu leen de, seeni adversaire rayu leen. Beneen adversaire ba mu doon jëflanteel leen ray ba pare, mu ñëwaat daan ci amaat ci combat beneen adversaire boobu ñëwaat doggali.
Ndeysaan.
Bari na ci, am na ci mbër mu mag moo xam te ni keroog ba muy bëreeg diw man leeroon na ma Yàlla ne billaahi wallaahi talaay du daan, muy Ada Fass. Jackson bi muy bëreeg Lagros man leer na ma Yàlla ne Jackson
wax nga ma ko.
Ndax daa bëreeg soq soq ray ko ba mu dee mu ñëw daan. Mbër dina leen ray ba nga dee nga ñëw daan. Moo tax ndam Ak victoire ci loxoy Yàlla la nekk, waaye loxoy doomu aadama.
Dëgg la. Dëgg la.
Jërëjëf.
Thiatou Yoff, Prince, Modou Anta, combat bu nun nga ko gisee?
Waaw, combat ku dëgg Yàlla, combat bu neex la moom, franchement parler. Combat bu neex la. Li si war a yëpp ñu ñaar def nañ ko quoi. Di féliciter presse, di encourager Modou Anta.
Mais tey combat bi ñu gis ni yow, est-ce que tey amoo ci mbetteel, ah, wala amoo ci mbetteel?
Non, aw ma si mbetteel quoi, wax dëgg Yàlla, parce que peut-être taille bi mu yor noonu. Ñooñu mënuñu ko sonal quoi.
Mënuñu koo sonal.
Parce que taille bi mu yor la quoi.
Ok, d'accord. Prince def exploit, mais ba tey coow li bari na ci côté sacrifice. Yow mbër nga, dégg nañ Prince def sortie, tey laa got def sortie, mu bari coow. Tey ci mbërum làmb nga, parfois mbër dina loolu dal na la, jekkadi ñàkk jekkadi dem ba benn instant ñu ne la jekk nga.
Non, moom dëgg Yàlla, franchement man làmb du ma si bàyyi loolu xel.
Ok.
Parce que làmb, tant que demoo ba si biir làmb ja, mënoo xam version yi fu muy féete. Loo jekk-jekk-jekk, boo deful fu la fay doo daan. Làmb foog nga digal loolu.
D'accord.
Te nga liggéey benn affaire mu jàpp, Yàlla la neex.
Dëgg la.
Ne bu dee sacrifice da si am, su jàppee rek Yàlla la neex. Mais boo ko neexoon loolu du jàpp.
Dëgg la.
Man gëmuma loolu sax, parce que nit yombul jàpp. Jàpp nit yombul quoi.
D'accord.
Waaye xam nga des fois ndogal day am nag.
Dangaa jàpp ay
Mais presque moom moo njëkk a def erreur quoi, parce que yooyu yu mel noonu jarul muy génn di ko wax si public quoi.
Ok.
Parce que mu doon dafa am ay mbokk. Xam nga, te loolu day yàq deram quoi.
Dëgg la.
Waaw, moom da ko waroon sàng sutura, bu dee moo ko def sax, mu bàyyi mu sedd, jéem a xool nu muy def ba aar ay supporters am quoi. Bu doon man version boobu laay taxawee quoi.
Ok. Anaconda, guddi ñu toll nag bokk ci mbër yëpp adversaire, ah waaw, parce que mën naa wax ni sa moitié adversaire yëpp dem naa leen jëli, mais Modou Anta ak Prince, ban jàngat nga ci def? Yaa ngi woon stade.
Maa ngi ne stade, waaw. Non, combat bu neex la wax dëgg Yàlla, parce que Modou Anta joxe na lu mu am lépp. Prince tam joxe, mais Yàlla keroog Prince la àndal.
D'accord.
Waaw.
Ban erreur la Modou Anta def ci combat bi?
Man, pour man, Modou Anta balaa moo doon xeex daa waroon xaar ba jàpp.
D'accord. Daa waroon xaar ba Erreur boobu.
Erreur boobu la def quoi. Jàppante soo ko xeex quoi, parce que kee moo ko sut.
D'accord. État physique bi mu indoon baax na par rapport ak yeneen.
Waaw, liggéey na, wax dëgg Yàlla liggéey na, ko gis xam ne rey na boppam. Xëy na boo entraîné na, mais xam nga ndam moom Yàllaa ko yor quoi.
Dëgg la.
Loolu demee.
D'accord. Ñu gis ni après yow làmb mbër nga, làmb ngay def, mais ñi ngi génnte ci wàllu mystique. Yow loolu mës na laa dal?
Non, man yooyu moom bàyyi ma si xel. Man moom làmb entraînement laa ci jiital ko, wax dëgg Yàlla, parce que ñaan moom, li nga xamante ne léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg du ñëw. Bu si basé wu chaque jour.
Dëgg la.
Lépp solo mooy nga dem entraîner.
Dëgg la.
Waaw. Après làmb tamit, ku mbër boo ko daanee da nga koy yërëm, da nga ko war a yërëm sax. Wax si moom lu rafet, encouragé ko, xam nga.
Dëgg la.
Ay détails yi nii après su ñun lay këppwaat ñun mbër yëpp. Parce que gars yi après ñi nga xam ne ñoo bàyyi xel làmb di ci di yàqam di tey làmb yàqoo yooyu, dañuy gën a am occasion, dañ naan gis nga làmb affaire sacrifice ak yooyu ñuy wax nii moo si am, fekk amaana amu si. Waaw, parce que bakkan moom fi mu nekk, yaakaar naa suñu borom rek ko xam.
Dëgg la.
Waaw, xam-xam yeggul foofu quoi, fi Yàlla denc bakkan. Waaw, li war a am nag day am quoi, moo tax jaar wax yooyu mën nañ ko gas suul ko quoi, parce que xam ne ñun ñëpp ñoo far. Waaw, ndam li génn Sénégal.
Mais ci biir loolu bari nga ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Balla def exploit, ñu gis la nga doon dafa mel ni cri de cœur bi nga defoon, Yàlla wàllu na la ci combat yi, ñëpp ñoo la wax il est temps léegi mu yéeg, mais yéeg boobu bari na coow. Sa combat ak Mor Kankang jëli naa ko démb, mais dégg nañu Mor Kankang wax yéen ñaar